لماهٍ بشير
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Xoddeeku bala ngaa lakkale. Garab kenn du ko jëndee ci mbedd, kenn du ko jëndee tamit ci dépôt yi nga xam ni moom lañu ubbi ci dëkk bi di Touba ak li ko wër. Garab ñoo ngi koy jëndee ci pharmacie yi nga xam ni ay docteur pharmacien ñoom kat ñoo jot ndigal ubbi ko ci dëkk bi di Touba ak li ko wër ngir faju faju mu wér, doo ca am benn jafe-jafe. Gaawtu leen gaaw dem jëndi seeni garab ci pharmacie yi nga xam ni ay docteur pharmacien ñoom kat ñoo ko ubbi ci dëkk bi di Touba. Ñoom nag docteur pharmacien yi dañoo jàng loolu di xam-xam bi ba am seeni lijaasa. Bëgg lu yomb baaxut, bëgg lu yomb ba gën a tee gaañ sa bopp moo gën a tee bon. Boo jëlee sa xaalis di ko jaay, def ko ci loo xam ne jar na ko, wante def ko ci loo xam ne daf lay gaañ, mel na ne kat bokkul ci nitee. Gaawtu leen gaaw yéen mbokk yi, dem jëndi seeni garab ci pharmacie yi nga xam ni moom la ay docteur pharmacien ubbi ci dëkk bi di Touba ak li ko wër. Bokk na ci pharmacie yooyu pharmacie Tawfeex Kër Baay Laxaat, yoonu Daaru Rahman, ci croisement bi docteur Cheikh Ndiaye. Pharmacie Mouhamadou Fadal Mbacké, Daaru Maxnaan, jàkkaarloog kër Sëriñ Xaadim Mbacké conférencier, docteur Mbaye Thiam. Pharmacie Borom Daaru, Daaru Marnaan, ci corniche bi ci raay bi, docteur Moustapha Seck. Pharmacie Omar Mbaye, Daaru Marnaan, jàkkaarloog kër Sëriñ Mudu Mbacké, docteur Fama Mbaye. Pharmacie Daaru Marnaan nekk ci usine xorom bi, docteur Cheikh Lo Thiam. Pharmacie Maoul Hayat, Daaru Marnaan, tali bu bees, docteur Modiane Faye. Pharmacie Gare bu Ndaw nekk ci gare bu Ndaw, docteur Malick Seck. Pharmacie Sant Serigne Saliou Mbacké, gare bu Ndaw ci virage bi, docteur Djibril Diallo. Pharmacie Ngiraneen nekk ci arrêt ñaari pëna, docteur Ousseynou Mbaye. Pharmacie Ndamatu, yoonu Ndamatu, nekk ci boori hôpital Ndamatu bi, docteur Omar Niass. Pharmacie Mame Diarra nekk ci konisu Daara Jolof bi, docteur Arona Diakhaté. Pharmacie Gankalla Amadou Makhourédia Diop nekk ci yoonu Ndindi bi, jàkkaarloog station Oil Libya bi, docteur Soxna Lo Diop. Pharmacie Mame Aliou nekk ci yoonu Kër Kab bi, docteur Falilou Fall. Pharmacie Serigne Mame Mor Diarra Mbacké nekk ci pencum Baye Wade, docteur Bara Badiane. Wolof Njaay nee na biir kaso la, lu ci xasa dugg génne ko dana jafe lool. Xool leen bu baax li ngeen di jëfandikoo bala ngeen koy dugal ci seen biir. Dëkk bii di Touba, dégg ngeen jamono ñu toll ay feebar yoo xam ni sonal na lool askan wi, lu demee ni hypertension, feebaru roño, feebaru diabète, gët yi metti ak biir yi metti. Gaawtu leen gaaw yéen mbokk yi, dem jënd seeni garab ci pharmacie yi nga xam ni ñii di ay docteur pharmacien ñoom kat ñoo ko samp ci dëkk bi di Touba te am ci ndigal. Docteur pharmacien yooyu dañ leen jaay garab yi ci anam yoo xam ne anam yu wóor la, boole kook jox leen lii di ay conseil, muy ay tegtal. Docteur pharmacien yooyu ñoo ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak ñi nga xam ne ñooy njabootu borom Touba gépp ak taalibe yépp. Jamono yi nag dégg ngeen feebar boo xam ni àdduna wërngal këpp ñoo ngi ko fay waxtaanee, ñu koy wax corona. Ci kaw loolu nag yëkkati nañ seen kàddu, sàkku ci mbokki taalibe yi, mbokki dëkk Touba, ñu jëfandikoo ak lii di geste barrière, muy tegtalu kilifa yi nga ko wàllum paj, comme ni ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru bëggee. Ñoo ngi leen di ñaanal màggalu jàmm ak salaam.